Yes, gan gi Mouhamadou Kébé lay wuyoo, juriste la, xam-xamam màcc ci wàllu mine. Moom la ñu fas yéene dalal, waaye bala ñu ciy dikk, ñu am pàttali gu ñu def rek ci tolluwaayu mine ci biir réew mi ak lépp li nga xam ni aju na ci ba waral ndaje mi ñu fi amal jamono ji. Louis Sarr moo ñu defaloon boobu reportage, ñu ànd dellu si waat.
Bi ñuy jébbal ñenn ñuy yëngu ci wàllu mine fii ci Sénégal doon lu soxal nguur gi, ndax gis nañu ne dafa lajj ci wàllu woowule bu baax.
Ndax danoo xool ci li nga xam ni ci diggante 2009 ak 2012 mu nekk koom-koom goo xam ne jóge na bitim réew ñëw ci biir réew mi, toll na ci 700 milliards. 700 milliards yooyu, lu toll ci 400 milliards jël nañ ko pour nekk loo xam ne dañ koy jox ay yeneen nit ñu liggéey. Waaye ci 400 milliards yooyu, 180 nekk na li nga xam ne moom la Sénégalais yi am, la ca des lépp ay ñu nekkul ci réew mi ñoom noo ko jël.
Ñaareelu Salon international des mines bi ñu amal boole nañu bëri ñuy yëngu ci wàllu mine ngir ñu xoolaat naka la ñuy amalee ngëneel ci koomu askan wi ak nguur gi.
Par ailleurs, le développement des activités de sous-traitance.
Mën nañoo jàpp ne développement activité yi ñu amal ci wàllu sous-traitance, balaa muy am solo, mu mën a ànd ak benn programme de renforcement des capacités buy boolewaale renforcement centre yi ak institut de formation professionnelle yi, ba nga xam ni day andi yokkute ci wàllu industrie minière.
Et aussi l'adaptation des programmes d'enseignement.
Ci loolu, société yuy yëngu ci wàllu mine fii ci Sénégal war nañoo fay 5% yi état bi nar a dolli ci seen impôt yi.
Dogal la goo xam ni at wala weesu ci la ko gouvernement boobu jëloon, ni lépp loo xam ne meññeent la jóge ci biir suuf si te mu bokk ci wàllu mine, lépp loo jaay dinañ ci teg, bu dee 20 yu nekk dinañ ci tegub dërëm. Loolu la ndogal ga. Waaye dafa am ñoo xam ni ñoom ñooy liggéey ci wàllu mine yi, ñoom neen ànduñu ci loolu, ndax loolu dafa am ay sart yoo xam ne moo tënk seen liggéey ak gouvernement bi, te sart yooyu dafa noonu coppite du am ci ab diir. Donc ñoom nee loolu ci loolu la ñuy wékku ni duñ fay. Nguur gi nag di ngeen fay.
Nguur gi nag fas yéene na jàppale askan wa dëkk ci wetu zone minière yi, waaye tamit tabax benn École nationale supérieure des mines ak géologie, ak i tamit tëral ab programme social minier buy jur ay liggéey pour ndaw ñi ngir ñu mën a yokk koomu réew mi.
Mouhamed Kébé, mbokk yi, ni ngeen ko waxee, moom juriste la, xam-xamam dafa yaatu jëm ci wàllu mine. Mine nag mën nañu ne rek gànjar la guy nekk ci biir suuf, te Sénégal itam am na ci daanaka lu ñu mën a jàpp. Loolu nag la ñu doon war a waxtaanee, ni ko reportage bi firndeele. Monsieur Kébé, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Pape.
Waaw, lu jiitu loolu yëpp, am na lël bu yaatu boo xam ni amal nañ ko fi. Lan moo ko sababoon, seen ndaje moom ngeen doon amal fan yi nga xam ni ci la ñu génn?
Waaw, loolu bi ministère des mines moo ko organisé, doon ci woo képp koo xamante ni da ngay yëngu ci wàllu mine ci Afrique ak ci yeneen réew. Li ko waral mooy dañu bëggoon daje ñi nga xamante ni ñu ngi ci yëngu ci wàllu woowu, waxtaan, xool mbir yi fu mu toll, échanger ay xalaat, xool naka la ñu mën a def pour que Sénégal gën a mën a jëm kanam ci wàllu mine.
Loolu moo waraloon ndaje mi.
Loolu moo ko
Waaye am na lu fa yees yéen jombul loo xam ni feeñ na fa, ndax am na ci benn ponk aju ci code bi nga xam ni dafa yàgg nekk yitte ñëpp ñi nga xam ni ñoo ciy yëngu, ñu adopté ko, donte am na ñoo xam ni itam am na nuñ ko gisee.
Waaw, liñ ci mën a wax mooy Sénégal dafa amoon benn code minier bu 88 bi, 2003 jotee ñu indi beneen code minier. Code minier boobu nag fi mu nekk nii mooy bi nga xam ni mooy dox. Li taxoon code boobu ñëw, Sénégal dafa gisoon ni que am na lu mën a jëlee ci wàllu mine, te que pour mu mën ci profité ni mu waree, laajoon na mu soppi yoon yi fi doon dox, indi yeneen yoon yoo xamante ni dina tax ñi investir ci wàllu mine, te ñu ci bari bitim réew la ñu jógee, gën a mën a ñeme Sénégal. Ñu fexe ba ñu mën a ñëw, mën fi def seen alal, mën buñ ci amee dara delloo ko seen réew, mën également bi ñu fiy liggéey, lépp loo xam ni ay taxes la, ay impôts la, ñu wàññi leen ko ba seen investissement mën a jur. Donc loolu loo xamante ni lu code des mines bi indi la woon la ci lu bees. Leneen li nga xamante ni mën nañ jàpp ni lu am solo la pour investisseurs yi mooy ni dañu jàpp ni que duñu def différence diggante sénégalais bi ak étranger bi.
Étranger bi su ñëwee fi mu nekk nii ci Sénégal di liggéey ci wàllu mine, dañ koy jàppee comme sénégalais, duñ ko indil benn Benn, voilà, benn tolof tolof boo xamante ni dafay lié ak statut étranger am.
Benn faveur. Ah d'accord, duñ ko indil benn jafe-jafe daal, benn tolof tolof.
Voilà, donc loolu lu am solo la pour ñoom, parce que daf leen tax a gën ñu gën a ñeme.
D'accord, ci wàllu bénéfice yi itam, am na ci ay taxes yu ñu ci doon wax ba sax indi na moom itam xaajoo ci ñenn ñi niñ ko gisee.
Waaw, loolu loo xamante ni la lu am solo la, parce que man ci sama bopp, liggéey gi may liggéey, avocat la, am na ay clients yu liggéey ci wàllu mine. Bi loolu génnee, laaj man la ma ci la mooy sama xalaat ak lu ci yoon wax. Bokkul woon ci liñ doon waxtaanee ci lël bi spécifiquement. Mais li ma ci mën a wax mooy, wax naa ko sànq bi may def sama intervention tey ci ngoon, mooy ne que état suy signer contrat ak investisseur bu mu mënti doon, muy investisseur étranger, muy investisseur local, dafay summeeku mel ni man ak yow bu signer contrat. Contrat nag mënuloo ko soppi ci bi muy dox yow kese. Ki nga ko séqal ngay waxtaanal ba ngeen d'accord pour soppi ko. Yow même bu fekkee ni état nga, yoon mayu la nga ni ah, ni muy doxee dama koy changer.
Dafa mel ni am na lu fi jotoon a jaar sax ci wàllu Kumba Resources ak Sénégal, état Sénégal.
Waaw, xam nga, comme man avocat la, dafa am loo xamante ni yoon mayu ma ma dugg ci, parce que du dossier boo xamante ni défendre naa ko, donc mënuma ci xuus. Li ma mun a wax ci wàll woowu mooy ni tey jii nii investisseurs yi, loolu suñu sañoon du demee noonu. Ndax kii ñëw ci réew, stabilité indi ko fa. Parce que du ma la ko nëbb, ñu bari ñu ñëw Sénégal dañ naan réew mi bokk na ci li tax ñu fi ñëw stabilité. Stabilité nag du stabilité politique rek, stabilité des institutions la. Stabilité contractuelle également dafa am. Maanaam mi ngi mel ni booy football te ba ci digg bi ñu dañuy changer, dañuy jouer, dafay tax ku bëgg a ñëw ragal. Donc ñoom bu ñu sañoon, su loolu waree am, ñu toog ak ñoom, waxtaan ak ñoom, wax leen ni lii ak lii moo ko war a mën a indi ba d'accord. Donc ñun li ñuy joxe comme commentaire ci wàllu googu mooy saa yu nguur gi bëggee soppi loo xamante ni mi ngi doon dox, te mu seq ko ak ñoo xamante ni moo leen woo, ñu leen kaay leen sama biir réew ngeen investir, naa leen defal ay facilité. Bala moo soppi loolu, wax ak ñoom.
Na ci waxtaan. Voilà, jërëjëf Mohamed Kébé, ñi ngi lay gërëm di la jox daje incha Allah ci 20h ci kàllaamay tubaab lay doon. Ibou Diouf moo koy présenté. Mbokk yi, mu nekkoon xibaar yi marax yi ak Télévision Futurs Médias. Ñu leen di jox daje incha Allah ëllëg bu ci Yàlla andee. Jërë ngeen jëf.